Dañ naan amatina. Mooy ay nit yu ñu dénk alalu réew ñu luubal ko. Politicien moom, ñu ci bari ci ñoom ragal Yàlla dafa jaar ndeyjoor, ñu jaar càmmoñ. Am jom ak jomb jomb ak mbañum rus daa jaar ndeyjoor, ñu jaar càmmoñ. Léegi dañ lay fal sax ci falinu këppal kees, lekkal, luubalal. Léeg-léeg noonu la ñuy falee ki ñuy fal. Léeg-léeg faluñ la ngir compétence, du xam-xam, du expérience, du dara lu dul nag amoon nga sa sagaru oto yoo doon campagne, amoon nga sa benn base politique, aw nit ñu leen mën a dajaleel, aw nit yoo xam ne da nga leen dugal ci kaar, jox leen i sandis ak i t-shirt ak i cap, def mobilisation, ñuy tàccoo ko fecci. Am nga ñu mel noonu. Léegi nag après ñooñu day am lum lay jural, ñu jox la ko ci li ñuy séddale. Ba tax na léeg-léeg mooy jur dañ lay fal ngir lekkal yaag say nit. Sa base boobu noonu da nga leen di dundal. Gis nga koo xam ne danañ ko génnee sax ci nguur, waaye li tax muy dellu si waat mooy ba tey mi ngi téye baasam ba léegi. Bu élection jotee mën naa gañe wala gañe na, day tax ñu ne ko dellu si waatal. Soo élection jublu see, ñu menace ne dem leen ngeen wàcc, ngeen liggéey, ngeen dugg ci terrain bi, ngeen jaxasoog nit ñi, ngeen xam seeni soxla, mooy dem leen ngeen politique yi. Léegi nag képp koo xam ne nii gañe nga, da nga amaat sa ndomba tànk, mais kuñ gañe da ngay wàcc. Léegi nag loolu lan lay jur mooy bu fekkee bëgg nga gañe te sénégalais yu bari dañuy dese ba léegi, boo ñu defalee dara, ñun tamit ñu defal la dara, te salaire am mënu koo may la nga xam ne nii moom lay jox nit ñi, lu muy def lu dul luubal di sàcc.
Bien sûr.
Waaye càcc gépp bon na ci politique nag, ak noo mënti sàccee, waaye alal ji war a jëm ci nit ñuy faju, nit ñuy faju. Xam nga borom xol bu Ebola, corona moo mën a fekk xaalis buñ dajale ngir corona nga luubal ko. Borom xol boobu rek moo ko mën. Te li doy waar, mën naa am léeg-léeg benn journaliste mooy def révélation, ñu naan dëgg la ak du dëgg. Mais ñii maanaam ñi nga xam ne ñoom état la ñuy liggéeyal déjà, nga xam ne ñoom bu ñu jëlee mbir duut ci baaraam, day fekk am nañ preuve yi wane ne yaa sàcc. Maanaam am na yenn yoo xam dañ naan ah, est-ce que leer na, ndax benn journal moom moo ko bind, xëy na mën naa am li muy wax du dëgg. Waaye Cour des comptes, wax dëgg, ñoom amuñu benn lu leen tënk ba ñu mën a dem ne nit ki yaa def te defoo. Te léeg-léeg rapport yooyu dafay bari lool. OFNAC, Cour des comptes, na nga épinglé, épinglé, épinglé yëpp daanaka jeex na, ndax yi épinglé nañ. Tax na daal, wa iyaadu billah, Yàlla ñu Yàlla musal ci lekk xaalisu malade yi bañ xëy dooni néew. Nga war a doon malade, yow tamit xëy doon néew. Nga dem tëdd ca hôpital ya, fekk yow ñu bari ñu tëdd ci hôpital yi ba jóg ci lal yi, yaa tax ñu tëdd fa. Nga jógee fa dem tëdd ci armeel ya, fekk ñu bari ñoo fa fekk ñu tëdd fa, wala ñu war la war faa tëdd si, yaa tax ñu tëdd fa. Lu ñaaw la. Te nee naa yenn alal yi ku ko lekk, da nga wéy di doon malade ba ba ngay faatu, ba ba ngay doon néew. Alalu malade yi ku ko lekk bañ doon néew, di nga dund doon malade ba ba ngay doon néew. Munul sedd mukk, du yow, du koo ko jox nag, du sa njaboot. Poson la, soo ko lekkee posone nga sa bopp. Koo ciy dundal mu xam ne ci nga koy dundalee, posone nga ko. Loolu la ñuy wax ci loolu. Yooyu moom daanaka yu dul jeex la, ndax day répété wu rek. Beneen bi may ñëw nag, defe naa laay jot see ñëw, mooy journal L'Indépendance bi ngay ubbi di ñaan, tudd nga aar daara ak daara ji. Ci journal L'Indépendance mi ngi titré, bokk na ci à la une mi: protection des enfants talibés au Sénégal, Amnesty note des défaillances, ah, défaillance lañ koy wax, ah, et exige plus d'action des autorités étatiques. Maanaam daal Amnesty gis na ne dafa am benn échec bu am ci ni ñu war a fexee ba xale yi taalibe yi bañ a nekk ci lii ñu ne. Te mi ngi jéem wala mi ngi wax état bi nu mu gën a gaawee na ci jël ay matuwaayam. Loolu la titré. Développement baa ngi ci page 5. Ñi njëkk a échec mooy yéen waa Amnesty, yéen a njëkk a échec. Yéen ñi nga xam ne yéen a yalwaane yalwaankat yi, yéen a njëkk a échec. Te fan yi dañoo jël campagne bi, xaw ma fan lañ jëlee xaalis ak ku leen financé, ku leen ngemb, waaye jóg nañu daal di wàcce ca ci di wër ci rajo yeeg télé yi. Ñëw nañ fii nga toog fii, fii nga toog, am ku fi toog ci waa Amnesty, am ku toog fii, ku jigéen, ku góor toog fii. Ñu may laaj ci daara, yàggul dara, matagul un mois wala ci lay toll, ma wax leen la ma xam ci daara. Ndekete boobu ñi ngi waajal seen lii, maanaam ñëw nañ déglu ñi nga xam ne nii ñoo nekk ci secteur bi, ñu wax leen. Ñu dem nag ñoom ci biir loolu ñu sukkandiku seet seen mbir yu ñu jël cuqati ko, léegi téye ca nag di wër di def seeni campagne. Li ñu njëkk a def, ñu njëkk cee jot.
Mooy benn vidéo boo xam ne daanaka ci ay une minute lay toll. Ñu def benn tricas boo xam ne du dëgg. Benn xale mel ne dañ koy dóor dóor yu métti, muy xale taalibe. Xale taalibe bu mel ne dafa génn ci oto mbedd, oto yi di ko bëgg a mbëkk. Après ca fin ba ñu wane benn xale taalibe bu sol yéreem yi muy sol, yor potam di demander ay droit am. Ñu jeexalee ne Amnesty moo def vidéo bi di demander nu mu gën a gaawee pour ñu voter code de l'enfant. Maanaam lan mooy code de l'enfant? Maanaam ñoom léegi defar nañ seen benn code bu ñuy teg pression état bi pour na ko voter. Yan enfant? Ndax enfant yi nga xam ne tey ñooy dee ci hôpital yi ndax seen yaay ak seeni papa ñàkk luñ leen fajee. Amnesty dem leen hôpital Fann, bërëb ba nga xam ne nii fa la ñuy opérer xale yi am cancer cardiaque, xale yi am problème mu cœur, xol, dem leen fa. Benn 2 jàpp 3 millions moo tax xale yu bari ñi ngi dee foofu noonu la ngir problème mu cœur. Xale yooyu ndax dañoo amul àq ak yelleef pour ñu war leen a protéger, faj leen, wala yéen taalibe yi rek ngeen teg bët? La nekk hôpital Fann mooy nekk Dantec, mooy nekk Dalal Jàmm, mooy nekk hôpitalu Camp Thiaroye yi, mooy nekk ci hôpital yi ci Sénégal gi. Ñaata parents ñoo yóbbu seen doom ci hôpital yi? Problème mu ordonnance, problème mu entrée, problème mu ñu war leen a jël prise en charge pour faj leen, moo tax ñu ñàkk seen bakkan ca biir hôpital ya. Léegi am na si ñooñu, xanaa yéen du ngeen leen protéger? Pourquoi protection des enfants ngeen tànn ci taalibe? Ok, loolu mooy wane ne taalibe yi ngeen mën a yalwaane. Da ngeen a xam ne bu fekkee xale yële ci hôpital yi la pour ngeen war a fexe ñu faj leen, loolu duuful. Te li tax ma ne yalwaanee kat, yalwaanee yalwaankat yi, gis nga vidéo bi biñ ko defaree ma ngay jàll ba France 24. Yéen a yées, yéen a bon. Xam ngeen ne vidéo buy jàll France 24 ay millions yu baree tax mu jàll fa. Demu leen Mali jël xale taalibe ya, demu leen Mauritanie jël xale taalibe ya, demu leen Guinée jël xale taalibe ya, mais man réew ngeen yépp Sénégal. Te Amnesty da ngeen ne international la, mais Amnesty bu Afrique bu Sénégal ñoo ñëw ba Sénégal ñu defar seen benn vidéo nga xam ne wolof ngay dégg muy jàll France 24 ci ay xale taalibe yu ñuy dóor. Yéen a yées, yéen a bon. Te nag yéen a ngi ci, ñu nit ñi ngi ci de. Le 12 bii di ñëw insha allahu taala, waa aar daara ña nga Cees, tournée yi ñu doon def dekkalaat nañ ko. Le 12 ñi ngi Cees. Te suñ thème principal bokk na ci yéen waa Amnesty ak campagne de diabolisation bi ngeen jógee jëmee ko ci taalibe yi. Yéen bu ngeen amoon jom du ngeen wax sax di tudd taalibe, ndax yéen ñuy défendre yi góor jigéen. Tey bu fekkee ab góor jigéen mën na am liberté ci Sénégal, ngeen war a mën a bàyyi taalibe bi nag mu am liberté moom it gàddu potom. Da ngeen ne liberté liberté kese la. Tey bu ànd saa mujj koy jógee ne dañoo bëgg ñu criminaliser ngóor jigéen, yéen bokk ngeen ci ñuy takk rajo yi nekk bàjjenu góor jigéen yi di leen défendre. Te yàgg ngeen ci, du tey, dafa bokk ci seen mission yéen, droit de l'homme pour défendre ñi nga xam ne ñooy góor jigéen yi. Ku dem bay défendre yi góor jigéen nag war a mën a maandu ci ay taalibi, waaye du ngeen ci maandu ndax du yéen, dañ leen abali bët. Moo tax du ngeen xool lu dul fi ñu leen xoolloo. Xam ngeen ne seen séminaire yi ngeen di def, publicité yi ngeen di fay di ko fay ba France 24, xam ngeen ne yoru leen mbootaay bu ngeen di cotiser di ci jëlee xaalis pour di fay ay campagne bi ngeen nekkee ni di def. Ñan ñoo leen di financer, ñu leen jox xaalis bi? Te lii nag dafa nekk loo xam ne lu yàggoon la ci Sénégal, mais day dakk de. Yalwaanee taalibe yi da ngeen cee yàgg. Ku jug mendicité des enfants, protection des enfants, xëy di gàddu sa cartable di wër a ko wax, di dugg ci car rapide yi ko wàcc, di xeex ñàkk, di xeex yalwaan, ba xëy di dawal say 4x4, tabax sa 4 étages, ba léegi ne yaa ngi xeex ñàkk ak yalwaan. Yoo xam nga bu dul woon yalwaankat yi nga torox. Yéen ñii ngeen di ñëw nii ne moom ngeen di protéger, ñoom ñoo leen di protéger yéen déjà. Bu dul woon ak ñii du ngeen dund. Ba tax na balaa ngeen di wax, dem nañ sax ba lancer ay message yoo xam ne dañuy sensibiliser Sénégalais yi pour ñu def benn pétition pour ñu voter loi bi. May wax ak Assemblée nationale, di wax ak président de la République, bés bu leen Amnesty ruuxee ba ngeen jël loi boobu voté ko, dolli ko ci loi yi fitnaal sëriñ daara yi, ah du sedd de. Sëriñ daara yi danañ jugaat nañu doon jugee, te nag jug nañ sax nag balaa leen dara di xew.
Dèjà keroog bi sëñ daara yi ñenn ñi dajeeg président, wax nañ ko ko fële ca jam ñaajo, bërig sëñ daara yi nekk ci kaso yi. Maanaam loi yi ñu voté gum yi tëj sëñ daara yi dafa doy sëkk, ngeen bëgg cee dolli yeneen. Léegi jéem nañoo làmb loi bale nga xam ne mooy wax ci wàllu modernisation des daara, ba ngeen koy bañ koy tëgg, waa radoog ñëpp ci dugal seeni bagage. Gars yi xam ne loi bi da ngeen cee dugal mbir yoo xam ne pour tënk daara yi la, tënk sëñ daara yi, ñu bañ ko. Léegi ngeen ne gannaaw loi bi bloqué wu na, xaaral ñu teg ko fële à côté, dem nag jéem a cuqatiwaat yeneeni mbir indi ko. Li ñu ñor daal mooy bu xale bu néew doole gàddooti potam di yalwaani di dellu si ci daara ji, di layoo nag protéger xale, bu kenn fitnaal xale, nangam ak nangam. Ci ngeen mos a dëkk te mosu leen ci am ndam, te du ngeen ci am ndam mukk incha allah. Xamu leen sax réalité yi nekk ci Sénégal, xamu leen sax ci Sénégal li fi nekk ci daara yoo xam ne ci maslaha boobu la ñuy dund ba fii mu toll nii. Ña koy dépassé dépassé nañ ko. Ñi ci war a jógee bu jotee danañ ci jógee, mais du yii moo leen ciy jëlee. Man ba may nekk ci daara ji laa doon dégg seen campagne yi, boobu maa ngi gàddu sama pot di yalwaan yi, gàddu sama bool di yalwaan yi. Ñu bari ci yéen ñi jiite woon campagne yooyu noonu le retraité ngeen ca fa ngeen fañ leen jëloon ngeen di liggéey. Ñenn ñi ci yéen, yéen a nga ca armée ñu suul leen. Man jóge naa ca yalwaan googu noonu le, ba léegi am na ñu des ca yalwaan googu noonu le. Am naa méthode bu ma teg ba samay ndongo yalwaanatuñ, samay morom am nañ méthode bu ñu teg ba seeni ndongo yalwaanatuñu. Yéen ba léegi yéen a ngi yalwaanee yalwaankat yi. Lan ngeen jéem pour yalwaan gi saafarawu lu dul ay séminaire ak publicité gi ay loi? Wax leen sénégalais yi ñaata million ngeen fay France 24. Mënoon ngeen cee tabax daara joo xam ne nii yéenay jël daara ji en charge ba xale dootul génnate ca daara ji di yalwaan yi. Bu ngeen yaakaari ni lii moo koy saafara, dem voté lu ju ay loi. Ñaata loi lañ fi wote yuy tere yalwaan, ndax appliqué nañ ko? Mbir mi dafa gën a xóot loolu noonu le, du mbir mi loolu moo koy saafara. Soo demee Touba, daara yi ba léegi ñu ngi yalwaan. Nga dem Tiwaawoon, daara yi ba léegi ñu ngi yalwaan. Nga dem Njaasaan, daara yaa nga yalwaan. Nga dem Medina Baye, daara yaa nga yalwaan. Nga dem biir Fuuta, jóori daara ba Medina Gunaas, daara yaa nga yalwaan. Léegi loolu noonu yëpp ngeen teg ne daal benn mbir la moo xam ne dafa war a xëy dakk-dakk ci noonu. Lan moo koy dakkal? Mooy ay code de l'enfant protégé nangam nangam. Da ngeen di caaxaan rek. Su ngeen bëggee protéger des enfants, dem leen ngeen fekk xale yi di yalwaan, d'accord naa ba minuit, ngeen fexe ba ñooñu noonu le gouvernement bi fexe mu dakk. Mais yéen a ko gën a tay. Xam ngeen xale yi nekk ci ron pont yi, pont Colobane yeeg pont Grand Yoff, xale yi buujumaan yi nga xam ne tey ñi ngi gens di tuux, buñ xëyee suba teel gàddu seen pot dem yalwaani lu ñu lekk, bu guddee ñu delluwaat tëdd ci mbedd yi. Xam ngeen xale yooyu fu ñu nekk, te du ngeen leen jël yóbbu leen ci centre yi, wax état bi ñu jël ñoo ñu yóbbu leen ci ay centre buñ leen fay téye. Mais bu ñuy jàpp, ñan la ñuy jàpp ci centre yi? Xaleb taalibe boo xam ne xam nañu daaraam fu mu ne, xam nañ sëñ daaraam fu mu nekk. Ba tax na kon échec da cee am, dana yàgg am, dana yàgg échec, da ngeen yàgg échec. Waaw, bu ngeen demee nag bay défendre yi góor jigéen, ngeen waroon a am jomu nag bàyyi taalibe yi, waaye du ñu leen bàyyi de. Bu njëkk la daan am, da ngeen daan toog ci rajo yeeg télé yi def seeni campagne wax, après gars yi toog fee di ñaan di naxarlu, kenn du leen tontu. Da ngeen di def tey journal bi démb ci goon, Makhtar Sarr toog tey tontu leen, waa aar daara dajaloo rëq seen digg. Waaw, su ma ne rëq seen digg, xam ngeen fi ñuy waxee nag. Du ñu gàddu yet, du ñu gàddu paaka, du ñu gàddu jaasi, du ñu baaree tali, du ñu taal sunuy pono, waaye dañuy jëf te du ñu wax. Yéen xam ngeen ko sax ak ñeneen ñu dul yéen xam ngeen ko. Ba tax na lii ñamali gi la ci. Dajaloo nañ réunion ba waxtaane seeni mbir, yéen waa Amnesty ak seen protection ak seen loi bii ngeen jug ne da ngeen bëgg ñu voté ko. Te le 12 ña nga Cees bu soobee Yàlla, ñi ngi ci seen kaw, bee boo ngeen xam ko. Ndax xam nañ li nekk ci ginnaaw mbir yëpp, nekkul ay protéger enfant nangam moo leen yitteel, xam nañ ko. Ba tax na wër ngeen fu nekk ngeen dem fa, ñëw ngeen fii déglu ma, déglu ngeen ñeneen ak ñeneen. Après nag jug ngeen nag léegi di wax, danañ leen tontu fu ngeen waxee, waaye duñ yem ci tontu leen. Lu mu leen jaral benn danañu ko jaral junni. Loolu il faut mu leer ci seen bopp. Su fekkee xale yi rek ngeen bëgg ñu jógee ko ci mbedd yi, xam ngeen lan moo leen fay jëlee. Mais xale yooyu ñoru leen, daara yi ngeen bëgg a tas, ñi nga xam ne ay daara yi miskin lañu. Ndax Sénégal ba léegi dafa am ñoo xam ne dañu bëgg seen doom jàng alxuraan, amuñu lu ñu leen fayalee ci internat yi, gouvernement bi tabaxalu leen fuñ jàngee, seen doom dañ koy jël yóbbu ko muy yalwaan yi ba keroog ñuy man mu jóge fa wala mu yalwaan ba génn fa. Te loolu noonu le ay junni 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 ndaw ñoo nekk ci daara yooyu di yalwaan heure, di jàng heure, di bind alquran, di ko mokkal, di tafsir, nekk ci daara yooyu. Loolu du jeex ci Sénégal ba tey mi ngi am.
Demal Jurbel gëlee, daara ya fay yalwaan nu ñu toll kenn da ko xam. Ña ngay mokkal alquran di ko bind te duñu ko xool, te dañoo yalwaan ba bind alquran. Léegi loolu ngeen ne dafa war a dakk ci Sénégal, ndax ngeen seen bopp yëgu leen sax li xew. Yalwaankat yi yalwaan dañuy wéy di yalwaan di jàng alquran di ko bind. Su ngeen bëggee mu saafaraw, école 1 2 3 def leen daara 1 2 3 4, Ndakaaru fee si daara, Thiès fee si daara, Jurbel fee si daara, Kaolack fee si daara yu état bi tabaxal population bi. Su boobaa nag su ngeen jógee ne yalwaan ngi na dakk, ah boobaa kay ñëpp dañ naan na dakk, waaye du liyee koy saafara de. Bee na leer ci seen bopp. Te nag la woon woon ni na nañ toog yàq lu nu neex taalibe ak daara yi teg pression état bi, pression bu ngeen teg junne ñu teg 200,000 pression. Takku nañ taxaw, sëñ daara yépp def nañu bolok, organisé wu nañ, nekk ci kuréel, ñoo leen gën a dooni intellectuel. Fu ngeen di jëlee document ñu leen di financer, lu ci mënti nekk mën nañ ko luqati teg ko ci taabal. Ngeen xam ne la woon ay 2000 ak i avant 2000, loolu jeex na fi mu toll nii, il faut ngeen xam ko. Aar daara juddu na ak yeneen i kuréel, bii boo ngeen xam ko. Lu ngeen di nas waxagu leen ko sax, fekk jot nañ ci toog di leen xaar. Nee naa leen laataa ngeen di def seen action yi nii, tàmbali ngeen wër, ñu yëg ko, alerte gars yi ne leen Amnesty ñi ngi am lu ñuy togg. Léegi togg ngeen ko ba mu ñor, teg ngeen seen loi ne da ngeen a bëgg a dem assemblée, yëg nañ ko ñu nit. Bind ngeen ci journaux yi bi ngeen di jàllale publicité ba France 24 la ko nit filmé yónnee ma ko, ne ma ah waa Amnesty de am na benn vidéo bu ñuy jàllale France 24 benn mercredi 20h58 la jàll France 24, ci lañ ko filmé yónnee ma ko. Bu njëkk yooyu da ngeen ko daan def, kenn du yëg. Ngeen xëy ba indi ay mbir yoo xam ne yuy lor daara yi la, kenn du yëg. Waaye nag waa daara ji màgg nanu nag. Fii ñu leen bàyyee woon muy plateau télé yeeg rajo yeeg journaux yi, léegi nag ña nga fa toog nag, bàyyi leen nu xel, bàyyi leen nu xel, bàyyi leen nu xel. Ba tax na loolu lañ doon wax ci lu mel noonu. La ca des incha allahu taala li ci kanam rawuli bët, lu mu leen jaral rek jaral nañu lu ko ëpp. Ña nga Cees la 12 bu soobee Yàlla, alxames bi wala ñaareelu alxames ci weeru janvier bi 2023, aar daaraa nga Cees. Te suñu thème ñaar la: projet modernisation des daara bi ak Amnesty International ak seen campagne diabolisation bii ni jógee. Ngeen xam ne duñu leen ci bàyyi, duñu leen ci bàyyi de.